Jërëjëf mbokk yi, xaritu internetu Sunu People TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Tey nag ñoo amati beneen gan. Gan gi nag kenn dootu ko présenté ci Sénégal, kenn dootu ko présenté ci Europe bi, kenn dootu ko présenté ci Italie. Kii mooy Fallou Seck Torino, doomu ndeyu artistes yi nekk Sénégal yépp. Foo ci dem, ci koo ci dem, boo ko nee Fallou Seck, dalaan la borom teraanga, borom manoore. Ku ko fekk Italie mu teral la. Mais Fallou.
Waaw, mais DJ, sama rak, sama xarit, man na mu la lool di la bëggee. Du ma toog billaay, li nga yàq sama liggéey bari na, ndax guddi gi du ma ko tardé. Du ma ko tardé loo samay xarit, du ma ko tardé loo samay doom. Nga sa si man rëkk te mosoo maa rëkk. Dama lay ñaanal jàmm, di la ñaanal baat bi wër, te li nga jàppoo ba mel nii, bu ko bàyyee ci jig na la. Ndax àddunaa ngi lay seetaan, diaspora baa ngi lay seetaan, man sa mag, sa xarit maa ngi lay seetaan. Te li ngay def rafet, neex. Àdduna bi yow amoo xiiroog ngaayoo. Li nga may nekkee rek nga nekkee. Yow yaay magu xale yi. Ñii yaay seen mag. Ñii ñooy say mag. Ñii yaay seen nijaay. Ñii yaay seen xarit. Kon yow DJ Yves, xam nga lu ma lay wax? Ca kaw ca kanam ci lu baax. Bu ca kanamee rek mën a caaw.
Caaw bi rek ci kanam.
Waaw.
Mais Fallou, tey boo toogee tey nekk Europe, nga ñëw vacances Sénégal, nga fekk fi ay détails. Ci ñoo xamante ne xam naa ne ku nekk ci ñoom mën nga wax ci bëri lu bëri ci ñoom. Muy ku ci mel ni Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye.
Ci coow li diggante moom Papa Boy Djiné, audio yi ñuy wax dafa génn nag ak appel yi, divorcé na ak divorcé wul.
Mais xam nga DJ, tey Ndeye Gueye sama rakk la, sama xarit la. Tey bu ne cëpp Torino, du dem fenn fu dul ci man. Ndax danaan sama mag ñëw lay dem. Ñëw ca Torino, nekk ak man, fu ma ko teg fa lay tegu. Mais man li ma gis, bëgg na jëkkëram, fonk na jëkkëram. Bokkut ak Ndeye Gueye bu njëkk. Ndeye Gueye bii ñu gis, man bi ma gis, Ndeye Gueye bu sérieux, Ndeye Gueye bu bëgg sëy. Kon nag ma koy ñaanal jàmm. Ñu bàyyi commenté yi, bàyyi sëy yi ñuy dugg. Ndax confiance, li nit ñi di wax rek, par exemple bu amee waxtaan rek du baax. Te sëy ñaara koy seq. Du li nga xam ne dafa war a egg ci public. Kon nag man damay wax Ndeye Gueye, li ma koy yedd mooy lu muy def na ko def ci biir këram, bañ koo génne. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, di ko wax sëyam bi mu ne nañ ko ci bàyyi mu sëy te Yàlla tax.
Mais sëy yi ñuy jël di ko yóbbu ci internet bi.
Mais du yoon.
Waay.
Man du ma ko
Sëy bu ñu takkee ci jàkk bu ko réglé ci internet.
Loolu amul fenn ci àdduna. Gis nga européens yi, boo gisee daanaka internet bi, africains yi ñoo ci gën a dugg. Ndax ñoom lu intéressant lañ ciy def. Lu baax li nga xam ne par exemple seen liggéey la. Ñoom dañ ciy liggéey. Nekkuñu ci di ci sketch, mooy kaf ak ree. Ñun Sénégal dañ ciy kaf ak ree. Dégg tey sëyub Ndeye Gueye ba nga toog ree, kaf ko, ree ko. Te vraiment bu doon yow it doo nangu loolu sa sëy di dem ci ay public. Man li ma koy digal, ndax gisaguma ko, mais xam naa danaa gisanteeg moom. Li may waxtaan ak moom mooy looy def ak sa alaaji, na yem ci sa digg kër. Nekk ci yow, looy waxanteeg moom mu yem, mu bañ a dem ci internet bi. Di ko ñaanal jàmm rek, di ko wax sëyam bi Yàlla na sax.
Dañu gis jëkkër ji génn def benn sortie, Papa Boy Djiné, di wax nit ñi jàpp ne divorce dafa am. Tey boo amee aussi looy dénk jëkkëram, loo koy wax?
Mais xam nga yow papa, man dama ko faral, ndax bu dul dara bàyyee bi mu dëkk, bu dul dara géejawaay gi ma nekk, ni jaayam nekk xaritam, nekk frère am. Man li ma koy ñaanal jàmm ak salaam. Mais dama koy wax ne en tant que frère, bu lu metti metti boo génnee ca biti rek, gën naa ampli. Àdduna bépp xam ko. Te du yoon. Na yem ci digg. Man sama rak, sama xarit papa, boo liggéey bu la sa jabar woowee, bu la waxee dara, woo ko yedd ko. Ndax xelu jigéen dafa gàtt. Te buñ leen di topp. Ndax boo leen toppee rek da nga dem fu sori. Di ñaan jàmm Ndeye Gueye, di ñaan jàmm salaam booy jinne, di leen wax sëñ sëy bi Yàlla na sax. Te daa te bàyyi internet bi dox ca kaw ca kanam ci lu baax. Ndeye Gueye.
Amina Poté moom tamit xam naa ne sa nit la, sa rakk la, sa xarit la, sa jigéen la. Moom tam fan yi dégg nañ ay coow diggante mook jëkkëram.
Waaw, Amina Poté dafa nekk li nga xam ne man dafa yàgg ak man. Tey jii ba mu njëkkee ñëw ci dëkk bi, daanaka man la fi njëkk a xam daanaka ci dëkk bi ci Dakar. Ndax boobu Mbuur la dëkkoon. Waaw, kon loolu maa ngi moom danoo yàgg lool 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 lool, ba nekk ba ay ba mujj ñu nekk man moom mag ak rak. Ndax su ma gisee du ñépp. Bu ma déggee ci dëkk bi, bu nekkee ci dëkk bi, dana ma invité ma ñëw ci wetam ñu waxtaan. Di ko wax rek ne ko jàppal sa sëy. Képp ku lay tàggaloog sa sëy rek, moom bu amoon sëy ba dana ko téye ak ñaari loxoom. Kon nag dama lay ñaanal yow Amina Poté, gën ñenoo gisee nag. Boo ñëwee Italie, foo nekk danga ma woo, ma ñëw ci sa wet, ñu waxtaan, nga yedd ma, ma yedd la. Ndax ñaari xarit yow waxante lu baax. Kon nag man li ma lay yedde, man de dama lay ñaanal jàmm, di la ñaanal sa waay. Li ma lay yedde mooy nga bàyyi internet bi. Ndax yow istaan nga.
Jëkkër ji tamit loo koy yeddee? Malick Naar.
Malick Naar.
Man en tant que góor ak góor, man su ma demoon tey jii par exemple bay wax ak sama soxna, du ma ko génnee ci internet. Lu mu metti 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 ban tam ma ne dëmm, tam mu xam ne sama soxna la, te ma ànd ak moom ci njëkk ak teraanga, ànd ak moom ci lépp, ba nga xam ne yow yaa ngi nii tey jii toog ak sa soxna ci Amérique. Kon nag yow amatoo sax, amatoo droit sax ñu lay gis say image ngay wax ci sa soxna. Man Malick Naar, Malick Naar, Malick Naar, man Fallou Seck Torino nee naa nga zitto un po', noppi, bañ a wax, bañ a commenter, ndax commenter baaxul. Te yéen ñaara far da ngeen a bëggante. Dama leen di ñaanal seen sëy bii, Yàlla def ci jàmm, comme man maay frère sama doom, sama xarit. Ah, ndax xam nga lu tax? Bu gi liggéeyee TFM, bu naa Amina Poté, bu ma artiste bu nekk ci mbedd bi, bu ne ma, bu ma ne ko carte téléphone, mu ne ma yónneel mu ñëw. Tey ñam day tëgg jë bëng ak ñoom ñëpp, maa ko boole ak ñoom. Ndax ku ne maa man de gis naa ne Amina sa xarit la. Man la xaaral ma woo ko. Amina jëlal ma kii, te ñoom ñëpp def na leen star, te yow star nga. Kon nag dama lay ñaanal sa sëy bi sax dàkk, nga am ci ay njaboot, tan bàyyi commenté. Nga bàyyi wax ji. Amina, nga bàyyi wax ji. Yow jantal xam nga ma, xam naa la. Man la Fallou Seck Torino. Dama ne nga bàyyi wax ji, te ma la ko waxee da nga ko wax, ndax loo ma mas a wax def naa ko. Kon nag dama lay ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam, di la jàppal bu dëgër. Safar bu baax wi, sa jëkkër bu bon bii moo ko gën. Kon nag téyel sa jëkkër, bul dégg commenté, ndax ku amoon ku mel ne Lamine Naar, nu mu tudd?
Malick Naar.
Malick Naar. Peut-être jigéen mooy sensé góor, góor it mooy sensé jigéen. Kon nag bu ngeen Yàlla nekkee di leen waxtaan, di bokk ndey ak baay, ndax jëkkër ak jabar ay complexe la. Mais bu mu génn, bu leen génneeti seen affaire ci commentaire yi, ndax doom yaa ngi koy xool, njaboot gaa ngi koy xool, te du far. Te li nga xam ne tey jii boo amoon njaboot ba fii ba 1 million année, da nga koy gis. Kon nag su ma doon yow Amina, en tant que frère Fallou Seck, dama naan bul waxati, bul waxati, bul waxati. Di la ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam, di la wax ca kaw ca kanam ci lu baax.
Looy wax ci Tarba Mbaye, sa rak, sa doom, sa xarit, album bi mu génnee?
Mais nga dégg loolu, dégg nga mbër, dégg nga mbëb, dégg nga lépp li nga xam ne tey mooy cosaan. Te kon ne Tarba Mbaye kuy sa baay, ñu ne Moustapha Mbaye. Lu fi nit way, Moustapha Mbaye nga way. Lu dëgg. Kon nag boo doom du tel rek, doom de bëtt, xaw ma nu ko Olof Njaay di waxee.
Géwél Du tëb doom jëbët.
Voilà. Kon nag man Tarba Mbaye, keroog ba mu ñëwee Italie, man ak moom ñoo ànd Novara, ñun ñoo ànd Genoa, ñoo ànd Brescia, ñoo ànd Torino, ñoo ànd Rome. Mu ñëw sës si man rek rek ne sama papa ba mu naan ba mu ma yebalee Moustapha Mbaye, dama ne boo eggee na nga dem ca Fallou Seck Torino wala te loolu laa la jàppoo ba nga ni nga ñibbee. Kon nag dama la ñaanal baat bi wér, te ni nga jàppoon liñ waxtaane woon rek. Di la ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam, nga bañ a yëg succès. Sa kaset bi neex na. Waly way na ci, Papa Diouf way na ci, àdduna way na ci, ñëpp nga koy dégg. Mu neex ma lool fu ma ko dégg ne bëri di sa baay. Kon nag dama lay ñaanal bii nekk
Meilleur album.
Ah.
Meilleur album.
Meilleur album del 2025.
l'année.
Man maa la ko ñaanal. Tarba Mbaye, sama doom, sama xarit.
Looy tàggatoo?
Kon li may tàggatoo, Tarba, bul yëg succès, jàppal te liggéey. Lii laa bëgg, ndax ba nga ñëwee ci réew ma kat, wax naa la, gis nga star yaa ngi ni ma wan la président yaag wan la ministre yaag wan la ñëpp nañu dawalee lii. Kon nag xam nga ne kon Baye Fall rek a war te Baye Fall nga. Kon nag dama lay ñaanal jàmm, nga nekk ak ñëpp jàmm, artistes yëpp nga nekk ak ñoom jàmm, nekk ak ñoom salaam. Di la ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam, di la wax Yàlla na album bi wër.
Amiin.
Bu dem ba doon ay albumi albumi album. Man mi sa papa, te ku ma ko mas a ñaanal am na. Kon nag moo la ko ñaanal dalal dal. Di wax ca kaw ca kanam ci lu baax. Di jëy foo ma fekk rek wax loo ma.
Ciao.
Ciao.